Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala alhaadi alamin, sayidina wa mawlana Muhammadin almakin wa ala alihi wa sahbihi zawi ridwani wa tamkin. Shahida allahu annahu la ilaha illa huwa walmalaikatu wa ulul ilmi qaiman bil qist. La ilaha illa huwa al azizu al hakim. Inna diina inda Allahi al-islam. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di jiital ci nuyoo bi ak Cheikh Mouhamadul Mountakha, al xalifatul aam li tariqatil muridiyya, di ko ñaanal suñu borom mu yàgg fi loolu te ànd ak wér, sàmm ko, dëgëral ko ba mboolem naan yi mu am ci lislaam, am ko ci liggéeyal Cheikhul Khadim, suñu borom dimbali ko ba lépp mu àggale ko, ndax ak yàggam fi kat njariñul mbindeef yépp la, rawatina taalibe Sëriñ Tuubaa yi, ndax moom amutu bëgg, amutu bañ lu weesu liggéey Sëriñ Tuubaa, amul jenn yitte àdduna ci li ma xam ci moom. Léegi rek wax na ko may agsi ci jataay bi, nee na lu dul Sëriñ Tuubaa rek soxlawuma ko tey ak ëllëg. Wax ne it mën naa ko wax fu ne, nee na wàññiwul dara ci diggam ak boroom, ci ngëmam. Xam na ne it rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mooy moom la suñu boroom yónni ñu topp ay ndigalam, waaye moom léppam ci Sëriñ Tuubaa lay jaar, lu Sëriñ Tuubaa amul rek soxla ko. Loolu nag ñun ñëpp foofu lañ nekk, foofu la ñuy jéem a nekk. Moom nag Yàlla da koo defal tawfeex, dafa ne ci suñu biir, waaye dafa àgg te dafa yàgg ci moom, te loo gën a tax ko gën ko xam. Kon kilifa gu mel noonu dafa bokk ci pàggute fi Sëriñ Tuubaa, ndax pàggute fi Sëriñ Tuubaa bokk na ci pàggute fam ba adduna tukki, képp ku ko fi nekkal rek faaw nga mate ko. Na ko Cheikh Abdoul Ahad Mbacké leer la woon, dafa waxoon ne Sëriñ Tuubaa ba moom xamee ne amul kenn amul ñaar, te li mu yor du lenn te mënu koo jox kii bàyyi kii, dafa jël lépp def ko ci biir waxande. Waxande bi nag mu jël ceeb ji teg ci loxol ki mag, moo ne waxande bi nag kenn mënu fa àgg te jaaroo ci ku yor ceeb bi, mooy ki ko fi nekkal. Waaye moom itam sëñut kenn ci njaboot gi soxla dara ca waxande ba laaj ko te joxul ko, ndax seen àll bàyyi ci ne. Noonu la Sëriñ Tuubaa doxale. Mu wax ne itam jataay boobee bala caa kenn toog, suñ doon daan la peese ak bindeef yi ba nga mën leen wat nga doon faa mën a toog. Nee na ba bu la nattee nag peese la, wattu leen ñu doolee la ba nga wat leen ñu door la faa teg. Mu ne boobee jataay nag bala faa kenn toog dara ji yooyu danga ko am, ndax Sëriñ Tuubaa dafa fagguwaale woon ci liggéey bi muy liggéey rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ba adduna tukki xutba jeeg dootu génnati ci ak njabootam. Mu ne foofee nag képp ko fa toog, lépp loo xam ne aw yiw la booy wàcce bàyyi ko ci asamaan, bu agsee dana sotti ko ci sa kaw nga duy ci ba fees, mu door tasaaroo ci bindéef yi. Waaye lépp lu dul nattu itam bu wàccee dana wàcc ci jëm ba fees, nga jël ci ba doyal mu door a jaar ci bindéef yi. Sëriñ Saliou Mbacké mas naa dégg muy nett ni sëriñ bi nekk na ca gànnaar, comme nattu yooyu ko daa dal ba du fa mu toog du fa mën a jug, am kenn ci taalibe yi dégg sëriñ bi xam xaala bu nekk, mu ñëwante sëriñ bi daal ne sëriñ bi lii ko dal na ko suñ doon teggi teg ko sama kaw. Ba mu ko waxee rek ci ëllëg sa mu faatu. Bi mu ko nettalee sëriñ bi, sëriñ bi wax ne moom de dafa bari solo, waaye li ma yor de nattu bi lu toll toq bi def attanu ko ci. Kon loolu moo mbirum Sëriñ Tuubaa. Kon Cheikh Mouhamadou Mountakha ñëpp dégg nañ ci kàddoom mu leeral wax ne lim bëgg ci dëkk bi ak lim fi tere. Bi mu ko defee nag dama yónni ci ki nga xam ne moom la def muy jëwriñam ci yoon bi, muy Serigne Sidi Mbacké ibnu Cheikh Abdoul Ahad. Mu xamal ma ne boo demee nee ko ni ma ko defee sama jëwriñ ci yoon bi, def ko jëwriñ ci dëkk bi te lépp ci loxoom, noonu laa ko jiitalewaat ci mbir mii, Nee ko lépp tegaat naa ko ci loxo. Ba ma ko waxee, ma wax ko sëriñ bi ba alxames, sëriñ bi woo ma, woo Sëriñ Modou Lo Gabou, woo Sëriñ Abdou Lahad Ka ak ñi mu ko seqal, wax ni mu ko xalaate ak ni mu ko santaane. Mu wax Sëriñ Modou Lo ne ko: yow ko liggéey bi ñoo jaw ñoo ci bokk yow, ndax liñ ci doon rek nga ci doon, te xam nañ li nga ci daa def ci jamono Serigne Saliou ba léegi. Kon nag ndigal la ni ma ko sëriñ bi joxe, may yeesalaat naa ndigal la ci yow, nga taxaw ko di ko saytu na nga ko daa doxale. Kon nag sëriñ bi loolu mooy ndigal li nga xam ne santaane na ko. Kon nag Sëriñ Modou, ñu ngi la ci ñaanal, ñaanalaat sax lañuy wax, Yàlla gën laa dëgëral, gën laa kàttanal ba nii nga xam ne tàmbali nga ko to léegi mu mat 20 at wala mat na ko, te dëkk bi yëpp teg nañ seen bët, ndax àdduna dafa baaxoo, lépp loo gis muy dox wala mu jag wala mu tegu ci yoon, li fi loolaa nga fay ne rek lay njariñ la doo ko xam, waaye bis bu fu teggi koon benn bis wala ñaari fan rek, nit ñi daañu xam liy njariñu Sëriñ Tuubaa ci biir dëkk bi. Kon nag ñu ngi lay ñaanal yoon wi ñu ci sóobu woon te Yàlla defal la ci tawfeex. Sëriñ bi itam yeesalaatal ndigal li mu bàyyi ko ci Cheikh Mouhamadou Mountakha, Yàlla na la ci Yàlla kattanal nga àggale ko ba fa nga bëgg mu àgg fa. Di commune bi itam ni ko sëriñ bi santaane ci la waxe Abdou Lahad Ka ne ko na nga comme dëkk bi ci sa loxo laa ko teg, na nga woo mboolem chef de village yi ak mboolem délégué de quartier yi ak ñi ñu ko war a àndal ñëpp, ñu maasa saytu liggéey bi, xam ne ndigalu Serigne Touba la. Ndigalu Serigne Touba nag képp ku bëgg a ko Yàlla defal ndimbal te nga am tawfeex dañ ci jëriñu. Jëriñu ga nag mooy topp ndigal, te xam ne ci topp ndigal ci la njëriñ nekk, ndax Iblis kat ñàkk a topp ndigal moo ko yóbbu li ko dal, te la ko ko teg mooy jëfandikoom xel. Moo tax ndigal saa su agsee la gën mooy fexe ba xam ne jëfe ndigal rek mooy la lay jëriñ. Loolu nag ku ne danga koy tàmbalee ci suuf te xam ne wàccu kenn, ndax ak Cheikh Ibrahima Fall daana wax ne liggéey Serigne Touba war na ñëpp te du wàcc kenn. Kon nag na xam ne ndigal li sëriñ bi santaane lu suñ borom santaane la, muy yeesal ko ngir bëgg ñëpp di ko def. Xam ne buñ ko defee itam seen bopp rek lañ ko defal, ku ko bàyyi itam la lay dal sa bopp du la weesu. Ndax Serigne Touba kat waxoon na ne woote loo nañ ma, woote naa, ñi wuyu si wàcc naa ñoo ci des, ñi wuyu si wute wàcc naa ñoo ci des. Kon nañ xam ne sëriñ bi moom li ko war mooy wa maa ala rasuli illa al balaax. Kon nit ñi buñ ko jëfee nañ xam ne seen bopp rek lañ ko defal. Te Serigne Touba mas naa woote ci njaareem, laaj Serigne Malick Ndiaye ne ko ndax mbooloo mi ñëw nañ, mu ne ko Mbàkke ñëpp ñëw nañ, mu ne ko waxal ne ñi ëpp ñëw nañ, ndax woote dëgg ñëpp fekk se la ci Yàlla mi bind ñëpp sax amu ko. Kon loolu nañ ko jiital te xam ne kilifa gi moom la ko war mooy santaane, buñ defee jariñu, buñ ko bàyyee lay dal dale ci seen kaw. Serigne Touba nag waxoon na ne képp kuy digle wala ngay tere war ngaa góorgóorlu ci fexe ba la ngay digle nga jiitu ca, ndax mooy tax ña ngay jiite seen waxee dal. Loolu nag Serigne Touba defal nañu ci tawfeex, ndax ki ko fi nekkal ñëpp xam na ne li mu digle néewul dem leen def ko, waaye dañ ñëw leen ma ànd ak yéen te moo ci jiitu. Kon nag Yàlla nañu Yàlla defal tawfeex. Ñu ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm rek njabootu Maam Cheikh Ibrahima Fall ci njiital Serigne Cheikh Jëmb ak mboolem njaboot gi yëpp ak taalibe yi, ndax buñ ko tuddee rek mel na ne tudd nañ mboolem Cheikh Serigne Touba yi, waaye tudd nañ mboolem njaboot Serigne Touba yi, ndax ñoom xam nañ ne bu dee ndigal la buñ ko waxee ñoom ñoo ci jiitu ñëpp. Ndax ku ne ku yaakaar Serigne Touba ku ne am nga leneen loo yaakaar wala loo yaakaar, waaye ñoom seen dara génn sëñ bi, ñoom seen yaakaar dafa tàmbalee ci sëñ bi yem ci sëñ bi. Kon nag ñun ñëpp ñu ngi ñaan suñu woon tàbbal ñu ci biir loolu. Moo tax nag ñu ngi leen ci soññ ci ndigal li, ndax xam nañ ne yéen a ngi ci woon di ko doon ko ànd ak ñi ko sëñ bi tegoon ci seen loxo, waaye nag lii ndigal la lu yeesaat loo xam ne sëriñ bi nga koy sant ñëpp, di ko sant taalibe, waaye ngeen jiitu ca. Waaye ci biir digle ak tere gi nag ñu fexe ba bañ a xotti wormay nit ñi, ndax loolu tam digle ak tere dafa am fu mu war a yem, ndax lu ci ne lislaam dafa am nu ko santaane, ndax walam yajuz ba'thun ani lazi iktatam fi thawbihi aw fi dukaanihi naam.
Aw fi yadayhi aw bidaarihi maa bal kullu za kaana xaraaman munia. Kon loolu ñu di ko bàyyi xel bu baax. Di nuyu itam gouverneur de la région mi nga xam ne mi ngi fi door a ñëw, moom itam maa ko woon ci turu sëriñ bi, ginnaaw bu mu ci joxe ndigal sëriñ Sidi, maa ko woon wax ko mu ànd ak préfet ak sous-préfet ak mboolem chef de service yi aju ci région bi, ngir ñoom ñi ko sëriñ bi teg ci seen loxo ak ñi ñu koy àndal, lépp loo xam ne gis nañ ko ci. Ndax xam ngeen ne naka jekk ba ko Cheikh Abdoul Ahad Mbacké tere itam, da ko jaare woon ci autorité yi fi newoon, ngir xam ne civil te Sëriñ Saliou da ko daa fàttali lu bari, daa wax ne civil du lijjanti moroom civil. Loolu waral sëriñ bi jiital leen ci ngir bëgg lépp loo xam ne war nañ ko caa taxawee ñu ànd ko ñoom, tax xam ne ndigal li ci ñoom ñu ànd ko ñoom. Sëriñ Modou Samb leen ci sant, waaye nag nañ yee salaatal jàpp gi ak engagement bi, ndax yëg nañ ne nag bi ko sëriñ bi waxee, taalibe yëpp maase nañ ci jëfe ko. Loolu nag seen ndimbal rek la, ndax sëriñ moom bëgg leen yiwu àdduna ak àllaaxira rek moo tax mu digal leen ko. Jeexale ko ci benn fàttali rek, ndax Cheikh Abdoul Ahad Mbacké bi nga xam ne tere na tere yi ci dëkk bi, dafa am ku ñëw ci moom ne ko: sëriñ bi de, yi nga andi ci dëkk bi ñu wër ci biir kër yi mooy xaj yi, jaaxal na nit ñi. Sëriñ bi ne ko seeni moroom rek lañuy seet. Kon te mu ëppoon ñëpp yërmande, waaye bëggoon na seetal dëkk bi tax mu ba ca di sant mu wax ne suñ borom moo gën a yërëm jaam yi, kon lépp lu mu digle wala lu mu tere rek loolu nit ñi di caa nekk. Bi mu jàllee ab diir nag, kenn ci kilifa yoon yi dafa ñëw ci moom ne ko: sëriñ bi, faaw nga waxaat, ndax li nga santaane woon nit ñi jëfuñ ko, kon faaw nga yëkkati askan. Cheikh Abdoul Ahad Mbacké ne ko: li ma digle de ak li ma tere, Yàlla doo ko digle, Rasulullahi digle ko, Sëriñ Tuubaa digle ko, diine digle ko, ngor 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 bañ ko. Ne ko lu Yàlla digle ne te nit ñi jëfuñ ko, Rasulullahi di tere ko nit ñi bàyyiwuñ ko, Sëriñ Tuubaa tere ko nit ñi bàyyiwuñ ko, man Abdoul Ahad bu ma ko tere nit ñi bàyyiwuñ ko, di ma ko nëbbu, dara laa ci dolli, dara laa ci dolli, nëbbu ko doy na ma sëkk, du ma ci dolli dara. Kon nag loolee ñu ko yóbbu ngir xam ne ci santaane moom santaane rek la war def. Ñu ngi nuyu ñëpp di sant ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.